Salaamaaleykum, ñi ngi nuyu képp kuy seetaan Cheikh Borom produit yu baax yi la. Maa ngi nuyu samay client, samay clientes yi nekk si Sénégal, Gambie, Mauritanie, diaspora bi fépp, macha Allah, Dubaï gi ñu jóge, fàttewuñ fenn, macha Allah, di nuyu góor ak jigéen. Waaw, tey produit bi ñu ñëwaat ñi gën ko faram-fàccee mooy produit bi nga xamante ni mooy yokk fes ak hanche ak sein. Produit bi nga xamante ni 100% naturel la, mooy bii maye wang ak hips, moom ngeen di gis noonu, amul benn effet secondaire, naturel la, amul benn danger. Jigéen gi da koy utiliser maanaam suba gi bu xëyee ak après midi bi ak guddi gi, da koy diwoo si hanche ak fes ci rondeur et tout, moom moo koy maye fes ak hanche ak sein yépp, même chose la. Boo ko utiliser une semaine ngay commencé gis ay résultats, loo ko gën a continuer di ko utiliser ngay gën a gis ay résultats, te peau bi sakkan na te amul benn loraange, te 100% naturel la, à base de karité. Ingrédients yi nekk yëpp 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 ci àll bi la jógee, ma composé ko ak xam-xam boo xamante ni Yàlla moo ma ko may, ñu koy wax ilmu sajara, xam-xam boo xamante ni à base des plantes la. Ak tamit produit boo xamante ni yëpp am na fi bi nga xamante ni mooy wàññi biir, moo xam góor ak jigéen, ñi nga xamante ni seen biir dafa rëy ñu bëgg koo wàññi, macha Allah, am na fi naturel boo xam dañ koy naan, amul benn effet secondaire, amul benn danger, naturel la, macha Allah, te wexul. Am nañ fi tamit li nga xamante ni mooy yokk awra góor, góor ñi nga xamante ni seen awra mënuñu satisfaire seen soxna wala ñu rus a takk jabar ndax loolu, macha Allah, am na fi loo xamante ni dañuy yokk awra, te produit bi dañ koy diw matin, midi, soir nga koy diwoo, amul effet secondaire, te base bi karité la moom tamit. Am nañ fi tamit li nga xamante ni tamit day tax góor du gaaw a daanu, maanaam gaaw a daanu boo xamante ni góor bu ko naanee, macha Allah, dina ko jàppale ci sëyam, macha Allah. Ñi nga xamante ni tamit seen awra mënul jóg tamit, am na si boo xamante ni daf koy faj ba mu wér, wala ñi nga xamante ne buñ sëyee si ba ci digg ba seen awra day delluwaat, da ko fiy faj ba nga wér, macha Allah, nga di ko gis. Te une semaine ngay commencé gis ay résultats, loo gën a continuer produit yi ngay gën a gis ay résultats. Samay produit yëpp une semaine ngay commencé gis ay résultats, loo gën a continuer di ko utiliser ngay gën a gis résultat, te loo fi xas a jënd doo ko jëndaat, xanaa mu neex la. Te macha Allah daal, client si ñi ngi si gis seen bopp yu baax a baax, moo tax témoignage bi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel. Am nañ fi tamit ndoxu siti, hémorroïde, luy maye karaw, di dindi leel, ak ñi nga xamante ni dañoo bëgg prise de poids, bëgg koo jël prise de poids. Am na fi ñi nga xamante ni bëgguñu crème fesse, prise de poids pour am yaram, pour fees, pour jigéen ñi, ñoom ñoo ko moom.